Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ca gën a fës: at mi itam duñu gàmmu ci anam yi ñu ko daan defee ca dëkk bu sell boobee di Tiwaawan. Li ko waral mbas mi ci la. Ay kàddu la yoo xamante ne tukkee na ci Serigne Hamid Sy. Kàddu yooyu nag la mu xamle rek mooy nu sàmmonteeg geste barrière yi moo indi ren itam, ni ma ko waxee, amaluñu gàmmu gi. Waaye lu soxal burdu bi moom dañu koy def, waaye loolu it dañu caa jël ay matuwaay. Dinañ ci ànd ak Dissa Prera. Guy Marius Sagna nag kon atte ba daanu na ak càkkutéef la gu tukkee ci procureur de la République. Li muy sàkku nag mooy nanu ko tëj 2 atu kaso yoo xamante ne 6 weer nag lay tëj, lay tëdd ràpp. Moom moomee di Guy Marius Sagna, activiste boobu, ci fàttali mi ngi nekkoon rek ci garde à vue gannaaw ay xibaar yu ñu ne biral na ko ci page Facebook am, te xibaar ya dëppawul ak yoon, muy xibaar yu soxal gendarmerie nationale. Fadel Barro nekkoon coordonnateur bu Y'en a marre, ma ngay ñaawlu procès yi mu jàpp ni dañu koy def rek ngir noppiloo activiste yi. Loole nag ci gis-gisam daanaka rek liggéey bu ñu sànni ci ngelaw li la, ndax loolu du antu fenn, ndax ñoom ñii di activiste yi ci gis-gisam dara mënu leen a noppiloo, ndax li ñuy xeex dana koo teg ci yoon. Beneen ponk ci biir xibaar yi: 10,000 ci tonu carotte nag dana yàqu ci tool yi. Loolee lañu seetlu producteurs yi féete ca zone des Niayes, Kayar, Fass Boye jàpp Lompul, ña ngay yuuxu. Li ko waral bokk na ci ñàkk fu ñu denc carotte boobee, boole kook nag bu ñu bayee ba noppi tamit dañuy am ay jafe-jafe ngir jaay ko. Les bonnes feuilles de la rédaction di ngeen koy seetlu alxames ju ne ñu di ko indi ci suñuy rek xibaar. Ibou Diouf di ko def nag. Tey ñu jagleel ko rek ab téere boo xamante ne nag ñu ngi ko duppee Le peuple de Nialingba. Ab téere la boo xamante ne Aïda Aïssatou Bodian moom moo ko bind. Moom mii nag li mu ci fësal rek bokk na ci soxna yi mu leen di sargal bu baax a baax. Naka noonu it li nga xamante ne kon boog mën nañ ko ci wàllug njàngale ak mën-mën la. Kon daal soxna yi daal jàpp nañ ni ñoom la gën a delloo njukkal ci téere bi. Lii bu noppee daan ci toftal xët yu njëkk yu yéenekaay yi. Bu ngeen taaxir la tuuti ñu faram fàccee xibaar yi. Dalee nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Niñ ko waxee woon ci ndoxteel li, Guy Marius Sagna nag, procureur de la République sàkku na ñu tëj ko 2 atu kaso yoo xamante ne 6 weer yi lay tëdd ràpp. Moom moomee di Guy Marius Sagna, activiste bi, ci fàttali ñi ngi ko defoon rek garde à vue gannaaw ay xibaar yi ñu jàpp ni biral na ko ci page Facebook am te dëppwul ak yoon, mu soxal gendarmerie nationale. Moom activiste boobee, lu jëm ci loolee ba tey, Fadel Barro moom moo nekkoon coordonnateur bu Y'en a marre. Tey ji nag mu jiite plateforme bi nga xamante ni moo ëmb ñi nga xamante ne nee nañ dañuy reeteet ngir lépp loo xamante ne ni dëppoowul ak yoon, nu ñuy fexee rek kon ba gën koo xeex. Loolu moo waral moom mi di Fadel Barro nag jàpp rek ni lii daal ñuy faral di def ay procès, maanaam li ñuy xoqatal la bu ñuy jëmale ci kaw activiste yi, te loolu du tax ñu noppi benn yoon, ndax li ñuy xeex dañu koo teg ci yoon. Fadel Barro, ñu teewlu ko tey, mu nekkoon ganuk Infos Matin.
Bismillahi rahmaani rahim.
Ni ñu ko defee woon.
De du bref de ma ngoog, du ñàkk ñu dellusiwaat ci moom Fadel Barro. Waxoon naa ko itam ci ponk yi, muy gàmmuk Tiwaawan, dëkk bu sell boobu nag ren itam duñu ko amal. Li ko waral bokk na ci mbas mi, ndax jàpp nañ ne nag faaw rek ñu sàmmonteeg lépp loo xamante ne nii ay tere la. Dajaloo yi jàpp nañ ni mën naa yombal feebar bi, ba tax na nag kon lii di gàmmu gi kon duñu ko amal naam, waaye burdu bi nag moom daanu ko def. Loolu it jël nañu ci ay matuwaay bu baax a baax. Dañu ci ànd ak Dissa Prera.
Bismillahi rahmaani rahim.
Ni ñu ko defee woon daaw, ren tamit gàmmu Tiwaawoon du am ci anam ba ñu ko daan amalee, ci jamono boo xam ne mbas mi moo ngi wéy di nekk ci réew mi. Mu nekk ab décision boo xam ne xalif général des Tidianes moo ko jël.
Ñeewantam ci njaboot may ko mu xam ni woote fi woote bi nga xamante ni maamam Cheikh El Hadji Malick Sy moom la daan woote fii ci Tiwaawan, ñëpp daw fekk si ko fi. Dana doon woote boo xamante ni buñ ko wootee lorange dal fi kenn rek, responsabilité la boo xamante ni moom mënu ko gàddu. Kon nag gannaaw ba mu waxtaan ak docteur yi, waxtaan ak njaboot gi, mu wéyal ni ren gàmmu ci anam ba ñu ko daan amee incha allah du am, ndax dajale fi nit lor juddoo fi nekk na loo xamante ni ci responsabilité mënu ko gàddu.
Bokk na ci liy sabab décision bi fexe ba musal askan wi ci lii di coronavirus bi. Teewul xalif général di Tidiane di soññ bépp taalibe ak foo mën a nekk nga toog foofu dal di amal lii di gàmmu gi.
Looloo tax mu santaane def ko ci anam ba mu gën a woyofe, moo di nit ñi dëkke ko ci seeni kër, defe ko ci anam boo xamante ni dana gën a dëppoo ak li nga xamante ni mooy xaalu màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo di ràngoo jikko yi nga xamante ni moom la ko yàlla tagge woon.
Ab changement ci organisation bi, waaye lii di burdu bi dinañ ko amal ànd si ak comité bu yemamaay, te it jaarale ko ci média yi ndax askan bi yépp mën see jot.
Serigne Hamid Sy moo jottali kàddu yi, muy kàddu yooyu ni ñu ko waxee rek mu soxal gàmm gi ñu jàpp ni ren jiit nañu ko daan amalee rek du mën a ne ca dëkk bu sell boobee di Tiwaawan di Saprera. Ñu lay jaajëfal oustaz Modou Fall, fekk si nañu ci plateau bi. Oustaz, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf Fatou Kiné, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu mbooleem téléspectateur boo xam ni jamono bi yaa ngi jàkkaarloo ak télévision Futurs Médias, di nuyu kilifa diine yi nu am yépp, waaye di ci jiital nag Serigne Babacar Sy Mansour ak mbooleem njabootu Seydil Hadji Malick.
Ma ngoog oustaz, ni nga ko gisee rek ren gàmmu ga ci Tiwaawoon wax nañ ko anam ya ñu ko daan defee. Ren it duñu ko mën a def ndax mbas mi moo fi jaar. Ñàkkul ni dégg nga déclaration muy kàddu yi nga xamante ni Serigne Hamid Sy jottali na ko, mu doon loo xamante ni wax dëgg lu ñu mën a nangalu, lu dëppoo ak yoon la tem.
Jërëjëf Fatou Kiné, yaakaar naa kàddu yi ki mu bàyyi ko ci moom mooy suñu référence, te itam moom la yàlla jiital tey ci bopp famille bi, mu di Serigne Babacar Sy Mansour. Ndigal li mu joxe woon moom la joxewaat. Waxoon na daaw ne gàmm du am, waxaat na ko ren. Dajaloo bi nga xamante ni bii ñi nga xamante ni bii ñoo yor wàllu faj mi ci réew mi wax ni coronavirus kat amaana bu dajaloo di am xëy na mën na yokk, mu ne responsabilité boobu man Serigne Babacar Sy Mansour su ma sañoon na ku nekk toog këram gàmmoo fa mu nekk. Te itam muy lu ñu koy nangul, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam fu nit nekk rek mën nga ko faa màggalee. Mën nga toog sa kër woo taggkatu Seydina Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam, ñu taggal la yonent bi, waxtaanal la ci moom, nga dundal guddi gi foo mën a nekk. Kon yaakaar naa décision boobu mu jël dañu ciy ànd ak moom, ndax moom la yàlla jiital muy alxalifatul amma nekk ci bopp kër Seydil Hadji Malick. Te dañuy wax ni taalibe ndigal, donte le ndigal sax wax ñëpp jëfe li nga wax, yàlla mi nu bind amu ko. Yàllaa ñu digal julli, du ñëppay julli. Yàllaa ñu digal koor, du ñëppay woor. Yàllaa ñu digal génnee azaka, waaye du ñëpp a koy génnee. Waaye ñu xam ni itam ñi nga xam ni jël nañu décision gàmmu, xëy na dafa am lu ñu gis lu dal seen xel ñu bëgg a gàmmu. Waaye Serigne Babacar Sy Mansour moom gisagul lu dal xelam ci mbas mi, moo tax mu ne wootewul ci waawoon.
Mu ngoog oustaz, mu baax itam nga fàttali ñu rek lu jëm ci wàllu mbas, ndax xam nga ni ci jamonoy yonent bi la, jamono yoo xamante ne mbas da daa am, am na ay santaane yoo xamante ne daan nañ ko def, mu jaadu itam nga baaxee ñu tuuti rek ci yooyu.
Dafa waxoon moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bépp feebar bu ngeen dégg ni dana raye wala muy lore, su nekkee ci dëkk bu leen fa dem. Yéen ña nekk ca dëkk ba bu leen génn ca dëkk ba di dem fenn di ko fa wàlle. Xam nga mbir mi moom ku nekk rek li dal sa xel ngay def, waaye ka yàlla àndal moom yàlla rek ko xam. Fii ci Sénégal am na ñoo xam ne Fatou Kiné bu ñuy julli dañuy aj seeni loxo, am na fuñ ko teg.
Am na ñoo xam ne suñuy julli dañuy wàccee seen loxo. Am na fuñ ko teg, ku ne ak la mu jàpp fa mu ko teg. Serigne Babacar Sy Mansour, décision bii mu jël, xëy na moom xam na fi mu ko teg. Waaye mbas daal ci dëkk su fa daan wàcc, li ñuy digal jaami Yàlla yi mooy ku nekk na nga toog fa nga dëkk. Rawatina nag feebar boo xam ne wax nañu li muy bañ mooy dajaloo. Kon nag li ñuy fàttali nit ñi mooy nit ku nekk yaay jël sa décision bopp. Bu ñëpp àndandoowee def li ñu docteur digal, am nañu yaakaar ci ni Yàlla mën na ko fee jëlee. Te mooy respecter mesures barrières yi, fonk masque fu ñu mën a nekk itam, bàyyi xel dajaloo. Ndax nag comme déggaguñ zéro cas ba tey, moytu day jaadu. Yaakaar naa nag ki naan la sangul bis bu nekk bëggul dara lu dul sa taar. Kon ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla guddal fanam. Feebar bii lëmbe réew mi ba tax benn activité mënatuñ koo def ni ñu ko bëggee, yal na ko fi Yàlla jële ci darajay Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ma ngoog, balaa ñu dugg sax nag ci solos gàmmu ak ni mu toll, wax na itam ci beneen ponk lu jëm ci burdu bi. Burdu bi moom nee na moom daañu ko amal, waaye loolu itam dañ ciy jël ay matuwaay, ndax du doon loo xamante ni nañ ko daan def bu njëkk la. Dinañ ko wàññi, maanaam defi xëy na ay jotaay yoo xamante ni jotaay yoo yem lay doon. Burdu it muy lu am solo, mënta ñàkk.
Fatou Kiné, burdu dafa am solo, ndax Seydil Hadji Malick téere yi mu bind bari na. Alaaji Malick moo bind Xilaasu Zahab, Seydil Hadji Malick moo bind Kifaayatu Raghibin, Seydil Hadji Malick moo bind Fakihatu Tullaab, moo bind Zajrul Xuluub, moo bind Taysiir. Li mu bind moom Seydil Hadji Malick ci loxo boppam kenn xamul nu mu toll. Waaye daf fi bàyyi ay téeréem ne damay barkeelu ci téere bii nga xam ni binduma ko, waaye nangul naa ki bind téere bi muy Imaamul Busayri. Bis bu nekk rek dañuy jàng benn bunt, ñaareelu bis ñu jàngaat ñaareelu bunt, ba keroog 10 fan yi di mat, ñu xëy noppalu benn bis, xëy gàmmu. Burdu boobu Seydil Hadji Malick daf ko daan teeroo gàmmu, ndax leeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu toll ak ni ko Imaamul Busayri yi waxee: amin tadakkuri jiraanin bi di salamin madajta dama an jaramin muqlatin bi dami wa kayfa yudriku fi dunya xaqiqatahu xawmun niyaamun tasallaw anhu bilxulumi fa mablagul ilmi fihi annahu basharun. Mu nekk téere boo xam ni boo ko dee jàng da ngay yëg cër bi Yàlla defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maam Seydil Hadji Malick taamu woon ko nag, bu gàmmu dëkk ma lee daf koy jàng, nit ñi di ci barkeelu. Te am na téere, am na ay téere boppam, waaye dafa choisiroon burdu ñu di ko jàng, muy téere boo xam ne téere leer la, ndax ki ko bind bi mu koy bind
Burdu sax ñuy fàttaliku, dogguma la oustaz, ci Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Maam Abdou ni mu ko daan jàngee.
jiite Jàng ma ak baat ba mu daan yëkkati, na mu daan def ci nit ñi.
Na mu daan def, nga xam ne ci xol lay jóge di dugg ci xol. Zawiya Seydil Hadji Malick bi di riir, Alaaji Abdou ca baatam bu neex ba, macha Allah, ñëpp di ko aw. Loolu daf daan bàyyiloo nit ñi xel ni am na luy ñëw. Xam nga tey boo génnoon ci tali bi gis motard yi di daw, da ngay xam ni am na oto yu topp ci ginnaawam, mooy président ngi ñëw. Burdu nag dafay accueillir gàmmu, dafay nekk ay message yoo xam ne dafay tax nit ñi di dund yonent bi. Loolu Serigne Babacar Sy Mansour terewu ko. Dégg nga ñu wax ci déclaration bi ni danañu burdu xeetu jumtukaay yi am muy internet.
Te du jar ñuy dem it Tiwaawoon.
Du jar ñuy dem Tiwaawoon.
Santaane daal, ku ne daal na mën nga kaa def.
Mën nga toog di seetaan burdu, di dund gàmmu gi, di yëg yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
fa nga ne.
Ndax gis nga Fatou Kiné, même bu ñu burduwul gàmmu wunu, yonent bi am na promotion ba pare.
Dëgg
Wa rafa'naa laka zikraka la ko Yàlla wax, maa yëkkati sa tur te dootul fay ba yowmal qiyaam. Kon nag comme burdu yi dana am, ñu taataan ko ci télévision bi, taataan ko ci réseaux sociaux yi, déglu ndigal li ñu Serigne Babacar Sy Mansour sant ñu nekk ci, incha Allah.
Balaa ñuy tàggatoo oustaz, ñu dellusiwaat rek nag ci guddi gi, ndax dina am solo tamit ñu fàttali ko, guddi gu mag la.
Guddi gu mag la, guddi la goo xam ne li Seydil Hadji Malick wax moo ci nekk. Wa aamun summa sahrun summa yawmun ata fihi lhuda qarnul quruni. Fatou Kiné, guddi gi Seyduna Muhammad juddoo ci la àdduna leer, ci la àdduna puukarewu. Keroog bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam juddoo, dañu yokk leeraayu jant bi ndax màggaayu yonent bi. Kaaba gi jaayu na 3 fan mënta taxaw ndax bég. Tazalzalat ustuwaanatul muluki ka kaabatin salaasata ayaamin falam taqumi. Guddi googu nga xam ne ci la gën gi mbindeef judd, nga xam ne keroog ba mu juddoo moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, rabu àll boo xam ne daje nga ak sa moroom, xeex amul, da ngeen a akolaatante. Boo laajtee lu xew, ñu ne tey xuloo xewul, beddi konte xewul, li xew mooy ñu màggal juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sama sëriñ Seydil Hadji Malick nee na keroog bi Seyduna Muhammad juddoo, mbooreem garab yi nga xam ne naatuñu woon dañu naataat, ndax lan? Barke bi am ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Muy guddi gu màgg.
Foo mën a nekk, defal say salaatu ala nabi. Foo mën a nekk, dundalal sa cofeel ci yonent bi, ndax Seydi Hadj Malick moo ñu digaloon ni buumu cofeel bi dox ci suñu digganteeg yonent bi, saa yu ñu xëyee nañu koy beesal.
Jërëjëf.
Kon ala hablal mawaddati jaddidiha fa fi tajdidi naxya kulla xiinin.
Leer na, oustaz Modou Fall, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Li nga wax leer na, am na solo lool sax. Xibaar yi ñu daal di koy wéyal, des ba tey nag ci gàmmu gi, ndax it ñu ngi koy waajal bu baax a baax fa ñu naan Medinatul Jeylaani. Foofu nag tax na ba ñi nga xamante ne ñoom ñooy yeewoo ca boor yooyu daal man ko doon def benn say ngir setal nag seen commune ba mu ma nga féete ci commune bu Sibassor. Liñ ci jublu rek mooy bu ñu yeggee ñoom ci gàmmu gi daal, ñu bañ a gis lenn loo xamante ne nii dana tilimal commune ba. Pape Mbaye Diawo, Faly Gueye ci leeral.
Jafe-jafe dem ak dikk ci ca Medinatul Jaylaani, ñàkkum ndox ak ñàkkum électricité indi ay jafe-jafe ci célébration gàmmu ci dëkk boobu nekk ci commune bu Sibassor. Porte parole xalif bi dinu xamal jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy nekkee saa bu gàmmu jotee.
Def nañ at boo xam ne suñuy julli si dañuy xuus ba ci suñuy óom, waaye taxul benn ajuma rawuñu. Waaye kon li ma lay wax daal ci loolu mooy béréb bi war na tàkk, béréb bi war na am ndox, béréb bi war na am yoon. Benn nag ñi ñu Yàlla dénk ñoom ñu defal ñu ko, wala ñu bañ ko def, bés jot ñu ñëw fekk Yàlla defal nañu ko.
Dëkk boobu nag, lépp loo xamante ni nag réalisé nañ ko fa, taalibe yi ñoom ñoo ko defal seen bopp. Porte parole xalif bi di xamle ne autorité yi dañ leen a seetaan ci seen jafe-jafe yooyu.
Amul ci benn région boo xam ne amul nit ku fa bàyyeekoo ngir ñëw ñu waajal béréb bii nga xam ne incha Allah ci la ñu war a tàntal juddoo ki nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam, su nekk doon nag moom dara du am. Su fekkoon ne dañu am ndey am baay, Sénégal mooy suñ ndey, Sénégal mooy suñ baay. Kenn nit gënut ñu doon sénégalais. Kon lépp lu sénégalais di am, ñun war nañ ko mën a am. Waaye différence bi nag mooy ñun duñu saraxu. Lépp lu ñuy am dañ koy am suñu dignité, ndax loolu la ñu yaree.
Waajtaayu gàmmu bi nag di avancé bu baax foofu nga xamante nii moo di ca Medinatul Jaylaani, mu nekk benn dëkk bu nekk ci commune bu Sibassor. Taalibe yi daal di amal bis boo xamante nii dañuy béy ak nettoyer foofu nga xamante nii fa lañ fas yéene célébrer gàmmu gi.
Cant ak ngërëm ñeel na la, Mame Mbaye Diaw. CRD it ñi ngi koy waajal, ab ndaje la tey ci ngoon lay doon ca màkkaanuk njëwriñ ji gàlloo lépp lu soxal biir réew mi. Liñ ci jublu itam mooy waajal gàmm gi ñu war a amal fële ca Thiénaba. Ñu wax ci mbas mi ak tolluwaay bi ci alxames ji, 9 ci cas la ñu wàññi ci rek test yoo xamante ne def nañu ko, mu toll ci 1667. Ñaar nag wàññiku nañu ci mbas mi, juróom-ñaari doomu aadama yoo xamante ne amoon nañu ko, gannaaw nag ba ñu leen saytoo nii, kon ba ñu leen ba boog juróom-ñaari, may jéggalu, juróom-ñaari kon doomu aadama yoo xamante ne kon am nañu ko jamono ji ñuy waxeek yéen nag, ñoom ñi ngi ci wér nañu ba war a dellu ci seeni kër. Am na ay cas grave yoo xamante ne tamit wàññi nañu ko ci mbas mi, ñu toll rek cas grave yooyu daanaka booy xool 52 wala boog juróom-ñeenti cas grave, may jéggalu, moom la ñu am, 52 ñoo xamante ne nii ñu ngi leen di faj jamono ji ci kër docteur yi ak ci seeni kër. Ñu wax ci maanaam xeex bi nga xamante ne teg nañu ko, doggali corona la ñu ko duppee. Déthié Diouf moom moo jiite parti bu LISA, muy les citoyens. Ñoom nag ñooy sàkku rek ci président de la République nag mu fexe ba jël service d'hygiène bi nga xamante ne moom la Sénégal am ngir xeex lépp lu soxal wàllug saltek yooyu, lépp luy setal, maanaam service d'hygiène, ñu def ko ab direction. Su ko defee nag dana gën a am ndëgër laay ci xeex bi nga xamante ni mi ngi koy xeex, moo xam ci mbas ak lu mu ci mën a doon. Ñu teewlu ko Déthié Diouf ci micro Babacar Diouf.
Saxal set ngir wér, lu alxuraan wax la, lu diine yi wax la. Kon nag ñu ngi ñaan ku ci nekk lii nga xam ne moom lañ doon, moom la ñuy wax, maanaam takk masque yi, nañ ko kon ne di takk, ndax bu dul feebar bi, maanaam poussière yeeg yooyu dana tax nit ñi duñu tàggoo ak socc. Kon masque yi dañoo war koo kon ne di ko takk. Di ñaan Yàlla it kenn ku ne ngay raxas loxo yi, loxo yi di set, ndax loxo yi ñuy jëriñ ci la lépp lu ñuy lor di jaar. Moo tax jox nañ leen ay saabu, jox nañ leen ay eau de javel, jox nañ leen ay raxasukay, te xam nañ ne sax am ngeen ko, waaye dañuy ciy dolli rek. Di lancer nag appel bu am solo, mooy ñu ngi ñaan président de la République mu def service d'hygiène direction générale, ndax lépp lu jëm ci fegu, lépp lu jëm ci lu lay moytul feebar, maanaam waa service d'hygiène ñoom lañ ko dénk, muy wàllu cet gi. Kon nag ñoom dañ ne xeex tilim daan feebar, ñun ñu ne saxal set ngir wér.
Kon ñoom bu ñu leen joxulee gëdd bi ñu war a am, maanaam li nga xamee ne moo fi am dina fi sooxe.
Ñu des ci wàllu wér-gu-yaram bi yoon nag, dem ba Foundiougne, wax rek ci cataracte, ñu gën ko xam ci feebar boobu jàpp bët ba léeg-léeg sax dafay muur ay gëti nit. Foofee ca Foundiougne nag lanu seetlu bari na ñu ko amee, waaye li nga xamante ni moo cay pexe tey di opération, ñu bari ci askan wa danoo mel ni sax ku ko xaw a ragal. Am na nag benn camp d'opération bu ñu fa amal. Li ñu wàññi nag ci nit ñu ñëw ñu opéré la ndax cataracte ci 100 képp lay toll. Aminata Goudiaby.
Ay fukki fukki nit yu toog ci couloir bi nga xam ni moom moo jëm service ophtalmologie bu centre de santé bu Foundiougne. Ñoom ñëpp nag cataracte la ñu am te dañuy xaar ku leen faj. Foofu nag dañ faa organiser ab camp boo xam ni dañ fay opérer feebar bu ni mel. Ñi ëpp ñi fa ñëw nag ñi bokkee ci troisième âge bi lañu. Emiliane Gueye mi chef de service ophtalmologie nag, li ko metti mooy nee na am nañu ci bëri ñoo xam ni dañu ñëw bu foofu bugguñu ku leen opérer ndax ay rumeur.
Ñu ngi doon xaar lu toll 300 nit, waaye lu toll ni ay téeméeri nit rek lañu am. Sensibiliser nañ niñ ko mënee moom, sensibiliser nañu parce que dem naa ci village yi am poste yëpp. Waaye leneen li ma ciy gën a metti mooy ñi nga xamante ni dañuy wax ci lu ñu xamul, maanaam di yàq xelu ñeneen ñi ngir ñu bañ a ñëw dindi seeni cataracte ndax seen bët yi mën a gisaat. Moom la ñuy wax les rumeurs, maanaam gis nit bëgg a opéré nga ne ko yii am na ku ma gisoon fële dafa opéré woon bët ba gisatul, boo opéré dañuy yàq sa bët bi. Am na ñuy wax loolu ci dëkk bi, ñu bëri loolu moo leen di découragé.
ONG bi ñuy woowee Direct Aid Society ñoom ñooy gunge centre de santé bu Foundiougne ci journée opération cataracte yooyu nga xam ni kenn du ci fay dara.
ONG Direct Aid dafa am partenariat avec le ministère de la Santé et de l'Action sociale di def ay camp de cataracte yoo xamante ne dinañ ci opérer ci diiru at mi 2000 nit, ñu séddale ko nag ci 10 camp.
Cataracte ñi muy dal foofee ci département bu Foundiougne bëri na, waaye nag ngir nga am faj bu jaar yoon dafay nekk ab jafe-jafe ndaxte kuy opérer cataracte amul ci zone bu ni mel.
Bëri na fi lool, surtout rawatina ci mag ñi, ñi nga xamante ni am nañ 60 at jëm kaw, ñu ngi toog ba yenn saa yi dootuñu gis wala seen gis-gis bi dootul leer. Bëri na fi lool te yenn saa yi cataracte rek moo koy waral. Ñu ngi def suñu kéemtalaay kattan, waaye bu ñu amoon lu koo xamante ni day opérer cataracte ci gox bi dana ci baax. Manqué na fi daal.
Camp de cataracte boobu nag bii nag mooy juróom-benn yoon ñu koy organiser foofee ci Foundiougne, waaye nemmeeku bi mooy malade yi du ñuy ñëw lu bëri. Loolu nag ñiy organiser di ñaax ci askan wi ñu changer ni ñuy xalaatee.
Aminata Goudiaby, ñu wax ci carotte beeg tolluwaay bi li ci Sénégal di ñàkk, rawatina ak producteurs yi nga xamante ne ñoo féetee ca zone des Niayes, Kayar jàpp Fass Boye, Lompul, ña nga cay jafe-jafe yu metti. Nee ñu 10,005 ci tonne carotte dafay nëpp ci tool yi. Naka noonu it kon 8 milliards daanaka la ñu ci ñàkk, muy jafe-jafe yoo xamante ne nii moom la ñuy jànkonte. Li ko waral bokk na ci fu nu ko denc amuñu ko, naka noonu it ñu ne mënuñoo jaay sax bu ñu bayee ba noppi. Cheikh Anta Diop Seylatira.
Ren jii de daanaka mbayam carotte jafe-jafe la, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci zone des Niayes. Li ñu déq bari na lool, concurrence bi nee nañ sonal la leen ba ren ji daanaka campagne bi lépp a échec.
Campagne bi ñu génn, bu ñu ko xam li ñu ci mën a jàpp mooy campagne boobu loo xam ne dafa am échec. Loolu tax na baykat yi année bi ñu jàll nekk na année bu métti yu ñoom. Li ñu bayoon 5000 tonnes yàqu na ci.
Ñoom ñi ngi doon daje fii ci Fass Boye. Producteurs yi nag jóge woon ci dëkk yi gën a bay carotte ci zone des Niayes, fu mel ni nag xonq yooyu, Kayar jàpp Lompul ba Deben Gànjool. Ba tax na nee nañ li leen gën a solo nit bokk na ci carotte gi nga xamante ni moom mooy jóge bitim réew. Baykatu carotte yi nekk ci zone des Niayes ñëpp a amoon jafe-jafe, daanaka ñu ci bëri ay toni toni carotte la ñuy sotti yuppil ko jur gi, lu ci bëri nëb ci àll bi.
Importation bi day ñëw fekk suñu carotte bi ñor, ñu àndaay 2 weer, 3 weer. Xam nga loolu handicap la. Dafa war a bala noo ñëw rek mu jeex, nu man dugg bu ñu jeexalee mu ñëw bañ. Loolu wolof neen ku wàlliyaan sa dëkk moo tëggul. Ñun dama ne mën nañu yor réew mi ci carotte, loolu leer na. Bu ñu amee ay jàppale, état jàppale ñu, jàppale am ay chambre froide, am ay li jigéen ñi wax ñu defal leen ko, ñu yor mi. Dama ne carotte dootul ñëw Sénégal.
Ci kaw loolu nag fii ci zone des Niayes baykatu carotte yi nee nañ nguur gi nag war naa indi ay pexe ci seeni mébét. Xanaa lenn rek moom moo leen war a mën a taxawu ci mbir mi, moom mooy fexe nag ba tabax ay bërëb yu ñuy rënke nag carotte ji yoo xamante ne mën na faa def ay weeri weer.
Ñi ñoom ñàkkum assainissement moo leen sonal lool, muy askan wa yeewoo ca Ross Béthio. Ñu ne nag plan d'assainissement bi nga xamante ne sax kon dañu ne def nañu ko ba ñu ko xayma toll na ci 6 milliards yu teg 900 million suñuy koppar, waaye dafa mel ni ba nëgë ni askan wa ña ngay jànkonteel ay jafe-jafe, rawatina ak bu tawee ba noppi. Tey nag danoo def rek benn say ngir mën a jëlee ndox ya ci seenub gox boobu, di jafe-jafe yoo xamante ne ñi ngi koy jànkonteel, di sàkku nag bu baax a baax kilifa yi ñu wàllu leen ci loolee ñuy dund. Du ñàkk di ngeen ko am ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu yegg si ci les bonnes feuilles de la rédaction. Alxames ju ne nag lañu koy indi. Ibou Diouf nag di ko def, di def taxaw seetlu ci téere. Téere bi nag tey ñu ko duppee Le peuple de Nialingba. Ab téere la boo xamante ne Aïda Aïssatou Bodian moo ko génnee. Mi ngi ciy delloo njukkal soxna yi, di leen sargal, tey wax ni soxna yi nag maanaam doon nañu ñoo xamante ne nii wax dëgg tey mënuñoo wax wàllum njàngale ba génnee leen ci. Kon daal jàpp na ni soxna yi fii ci suñum réew am nañu ab jaar-jaar boo xamante ne lu mat a bàyyi xel la. Ibou Diouf.
Téere bi ngir delloo njukkal soxna yi, màggal seeni taxawaay ak place bu am solo bi nga xamante ne ñu ngi koy am ci biir askan bi.
Moo waral ma bind Le peuple du Nialimba, parce que boo demee ci yenn bërëb yi Sénégal, jigéen lu muy jànkoonteel dafa metti. Am na ay activités yu ñuy def, muy maanaam mbay bi ci tool yi, muy ci faro ya, jigéen ñaa nga fa. Donc loolu yëpp man dama yaakaar ni dafa bokk ci lu ñuy naan violence économique. Loolu moo waral ma bind livre bi.
Aïda Aïssatou Djiba Bodian delloo na njukkal tamit ñi nga xamante ne ñooy jàngalekat yi ak taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko ci lépp luy tàggat ndaw yi.
Parce que jàngalekat bi, bu mu ñëwee ci ñoom, dafa fekk population bi nga xamante ne bëgguñu gan, bëgguñu kenn dugg ci ñoom. Mais jàngalekat bi ak xarañam ak kiyam, formation am, mu ñëw ba imposé wu ci localité bi, nga xam ne kooku foog ñu rendre ko aussi hommage.
Peuple du Nialingba di téere bi nga xamante ne bindkat bi fësal na ko, jël na tamit ay nit yoo xamante ne dañ leen màndargale ngir fësal li nga xam ne moo gën a am solo ci suñu nekkin.
Boo nee Mbisenke mooy incarné beauté intérieure bi comme extérieur bi. Boo nee Ula mooy wone doole bi, parce que soose ula mooy àll, te xam ku nekk xam na njëriñu àll. Moo tax ma choisir tur boobu jox ko xale bi. Nga ñëw ci enseignant bi, parce que boo xoolee roman bi, ñoom ñett ñi ku nekk am na fa place am bu dëgër. Donc Vallon mooy maanaam vallée ci tubaab, te ñëpp xam nañu njëriñu vallée aussi, lu ñuy rapportel.
Aïda Aïssatou Bodian nag ne téereem bi ñaari pàcc la: place su soxna yi ak place su jàngalekat yi. Liggéey bi di firndeel ni mu gisee li nga xam ne moo aju ci wàllu bind wala littérature.
Littérature dafa nekk li nga xamante ni dama ko yàgg a bëgg. Dafa mel ni moyen d'expression la ci man, parce que ku ma xam waa xam na ni ki bind bi moo gën a yomb ci man que wax bi. Waaw, dafa mel ni moyen la pour me libérer, pour ma mën a génne lu nekk ci man.
Le peuple du Nialingba mooy téere bi nga xamante ne Aïda Aïssatou Djiba Bodian moo ko fësal. Wax na tamit ci li nga xamante ne moo aju ci wàllu ndono, xaritoo, dëkkandoo, ngir ñëwaat rek ci ni nga xamante ne noonu la askanu Sénégal di dundee.
Ñu koy jaajëfal Ibou Diouf si les bonnes feuilles de la rédaction. Ñu wax ci xibaaru biti réew yi. Lii nag ab rek raaya la boo xamante ne ñi ngi ko jagleel koo xamante ne doomu Tanzanie la, prix Nobel littérature la, ñu gën koo xam ci Abdul Razak Gurnah. Moom nga xamante ne nag kon ràññee nañu ko lool ci wàllug mbind. Ki ko xamle nag di académie bu réewum Suède. Mi ngi juddu nee ñu ci atum 1948 ci île bu Zanzibar. Abdul Razak Gurnah nag ci Grande-Bretagne moom mi ngi fa yegg si rek booy xool ci boor yi atum 1960. Mu am juróom benn ci téere yoo xamante ni wala 10 téere yoo xamante ni bind na ko. Bokk na ci Près de la mer ci atum 2006 la woon, ak yeneen téere yoo xamante ni génne na ko. Tey ji nag ma ngay dund fa ñu naan Brighton, di jàngale tamit ci université bu Kent. Xibaaru bitim réew yi ba tey, ki nekkoon njiitu réew bu Burkina Faso, ñu gën ko xam rek ci Blaise Compaoré, te nu tuumaaloon ko ci faatuk Thomas Sankara mi jiite woon moom it réew bu Burkina Faso ci atum 1987. Atte ba nag kon mi ngi waroon a ubbi, mi ngi war a ubbi sax altine ji ñu dëkkmal, yem ak 11 ci weeru octobre. Waaye moom moomu nag di Blaise Compaoré nee nañ du ca teew. Ay avocat am ñoom ñoo ko xamle, du moom képp, ndax avocat yi ci jëmi boppam it ñoom Nee nañ duñu teew it ci procès boobu ak beneen procès politique boo xamante ni ñu ngi ko waroon a amal ca Ouagadougou. Mu nekk ay kàddu yu tukkee ci ay avocat ma. Ñu yegg si ci xibaaru tàggat yaram yi, daañu wax ci Guinée Bissau di équipe nationale boobu. Gis ngeen jafe-jafe yi ñu doon jànkonteel talaata ji, gannaaw nag ba ñu doon lekk rek, doon reer ci benn hôtel bu nekk ca Rabat ca Maroc, ba gannaaw bi ñu am intoxication alimentaire. Loolee nag indi leen sax ay jafe-jafe, métitu biir, ñu mujj wàcc ba ñu yóbbu leen kër docteur. Waaye dañu gis ni jongante bi ñu doon amal seen digg ak Maroc, ñoom jàpp nañ ni daal yëf yi daal dañ leen ko def, ndax Maroc daf leen a dóor dóor yu metti, 5 bal ci dara la ñu leen dóor. Ñu ne nag loolee daal duñu ko mën a seetaane noonu, faaw nag ñu xool dëgg-dëgg lan moo nekk ca gannaaw. Cheikh Tidiane Diawo.
Ndamu Maroc bi ci kaw Guinée-Bissau du ndam bu ñuy tiitaroo. Observateur yu bari yaakaar lu ni mel, ndaxte gune Halilhodžić yi ay joueurs yu wopp la ñu doon footballal. Ba ñu ne suba la jongante bi, délégation Guinée-Bissau bi yépp dañoo am intoxication alimentaire, ñuy wàccu, seen biir yi di daw ba ñu mujj fanaan hôpital. Loolu jaaxal ñu bari, lu tax CAF toxalul match bi comme ni ko Bissau guinéen yi laajee. Loolu nag li mu jur mooy ñàkk kàttan bu fës bu jurtu si wane ci terrain bi, ba ñu dóor leen dóor yu métti, 5 bal ci dara. Waaye autorité yu Guinée-Bissau yi nee nañu duñu bàyyi benn yoon mu sedd, ndaxte ci ab communiqué bu ñu bind nee nañu dañu leen posone, te ki ko def ñi ngi laaj ñu amal enquête, siiwal ko ba ñëpp xam ko.
Ñu des ba tey ci wàllug tàggat yaram bi yoon nag, wax ci suñu jàmbaar yi, équipe nationale la football, muy jàmbaar yi nga xamante ne dañu am ay jafe-jafe ci wàllug dégg ak wax. Ñoom champion d'Afrique lañu. Équipe boobee tey nag ñi ngi rek am mbégte lool ci li nga xamante ne jël nañu ko ci Afrique. Njëkk si woon nañu fii ci Groupe Futurs Médias seet si leen. Directeur général bi nag dalal na leen, sargal leen te fas na yéene gunge leen ci li ñuy waajal muy Coupe du monde bi war a nekk ci atum 2022 ca Brésil. Waaye lu ko jiitu nag am na jongante xarito boo xamante ni mi ngi leen ci woo seen digg ak Groupe Futurs Médias. Habib Faye.
Gannaaw ba ñu jëlee raay gi ca Kenya di Coupe d'Afrique des Nations bu football, ña nga xamante ne itam di sourds-muets yi, directeur bu Groupe Futurs Médias dalal na leen ci biir waxtaan. Équipe bi gis ne itam lii lu ñu yàggoon bëgg la. Groupe bi ci boppam dig leen ne daana leen gunge ngir rek ñu gën a mën a waajal Coupe du monde ga ñuy football ca atum 2022 ca Brésil.
Ñoom ñoo gagné Coupe d'Afrique bi, donc dañoo nar a dem Brésil représenter Sénégal ci Coupe du monde. Mu nar a doon encore lu gën a metti pour ñoom, waaye incha Allah lépp lu ñu mën ci accompagner leen, ci boole leen ak ay entreprise, ci interpeller ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor wàllum sport bi ci réew mi pour ñu gën leen accompagner, pour yombaleen leen li ñuy dem uti jongante bi ñu jëm, daañ ko def incha Allah.
Birane Ndour bég ci nemmeeku gi équipe bi def, bett ko ñoom ñi nga xam ne ay champion d'Afrique lañ. Mu ne leen sax groupe bi ak équipe nationale bi daañu amal jongante ak xarito.
Loolu moom, comme li ma doon wax Sadio Mané rek, loolu laa ko doon wax. Ma ne ko yow yaay numéro 10 bi ci équipe bi, mais fii moom maay numéro 10 bi, maay takk senior bi fii. Dina doon mbégte lool pour que équipe Groupe Futurs Médias ak ñoom def benn match de gala bu mag ngir gën a dëgëral lien yi, waaye aussi gën a fësal ñoom seen équipe bi.
Ñi nga xamante ne itam ñoom ñooy encadré équipe nationale sourds-muets yi bég lool te it di dundee yaakaar ne bileeg lëkkaloo daa jur njëriñ.
Suñu xel dal na parce que kii ñu fekk fii ak lii mu ñu wax nii dal na suñu xel. Dinañu mën a permettre ñun ñu préparer avec sérénité mondial bi nga xam ni moom la ñuy préparer, parce que xam nañu ne moom ak li mu ñu wax nii, même bu keneen ñëwul woon sax, jafe-jafe yi ñu jàll, yi ñu jànkoonteloon, weesu nañ ko.
Ba ñuy jóg la ñu jébbal ab cadeau jox ko ko moom Birane Ndour. Lii di firndeel ne seen yëg-yëg la ca moom. Équipe nationale bi indil ko coupe bi ak ik trophée meilleur gardien gi nga xamante ni itam ñoom jëlee nañ ko fële ca diwaanu Kenya. Moom ci boppam it mu indi ak njàppandalam teg ko ci seen yoxo.
Ñu leen di sargal bu baax a baax, Habib Faye. Ñu jàll ci yéenekaay yeeg seen xët yu njëkk, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Koppar yi ñu nattal réew mi ngir mu war koo doxee déwén di loi des finances initiale 2022, enquête dina kay nee nañu budget la bopp mosu fi am. Budget record la ko journal bi tuddee. Nee nañu ñi ngi ko xayma ci 5000 milliards ak 150. Budget la bu ñaaxte budget 2011 bi. Ca koppar yi, enquête dina kay nañu am na ci 150 milliards yu ñu jagleel programme d'urgence emploi des jeunes. Am na ca 35 milliards yu ñu fas yéene dugal ci bourse de sécurité familiale. Am 20 milliards yu teg téeméeri millions yu ñu war a jagleel couverture maladie universelle. Le Quotidien nañu yëf yi di budget ba romb na 1000 milliards. Les Échos na ko mi ngi toll ci 5000 milliards ak 160 la. Koppar yi ak ni ñu leen fas yéene tërale, L'Observateur tojal nañu ko ba dañuy wax it ne ci taux de croissance bu 5,5 % fa la ñu bëgg a yegg. Le Témoin nañu budget la bopp ku ko dégg xinniku, ndax ba Sénégal amee indépendance ak léegi ñoo ngi soog a dégg ci réew mi budget bu nu toll. Vox Populi nañu président Macky Sall mi ko natt, ñi mu gën a bàyyi xel ci budget déwén bi moo di jigéen ñi, ndaw ñi ak baykat yi. Soleil national moom it xibaar bi la xëye ba dañuy wax ne lu ñeel loi de finance 2022, ci lu ëpp 5000 milliards ak 150 ci la ñu natt projet de budget bi. Démb ci la ñu ko adopté ca ndajam conseil des ministres. Mbir meneen mu jib ci ndajam conseil des ministres bi woon démb, Sud Quotidien nee nañu ñoo di tabax yi daanu ci réew mi, dëkkee jur ay jëye ak i loraange, ay bakkan di ci rot. Yéenekaay bi nañu njiit réew mi Macky Sall wax na ca ba digle ci ñu gën a taxaw ci dëkkee saytu anam yi ñuy tabaxee taax yi. Le Mandat mel ne ku naan ñu ndax wax ji dina safe? Est-ce que am na njariñ? Est-ce que moom président Macky Sall bàyyiwul ba jaan ci matt ba dem mu topp ca watit way dóor? Est-ce que li Macky Sall def du médecin après la mort? Kaay yi mu war a régler moom président Macky Sall ci élection locale yu Source A mi ngi ñuy wax ne bu Njum ci la bokk, ndax waa ji di Navel Thiam, membre fondateur APR ca Njum, mi ngi ci tànki Cheikh Omar Anne. Navel Thiam nee na candidat la ca mairie bu Njum ci élection locale yi ñu jëm. Lu jëm ci élection locale yooyee ba tey, nañu dem ci Vox Populi fekki fa beneen candidat bu yëglu ca mairie bu Pire, mu di Mamadou Ndoye Bane. Journal bi bindal ñu ci xëtamu njëkk ne Mamadou Ndoye Bane door na ay kurpañam te combat bi tàmbaleegul. Moom borom kurpañ yi di Ndoye Bane di xamle ci journal bi ne askanu Pire gi yépp ñoo àndandoo porté sama candidature, def ma seen mbër ngir mairie bu Pire, mu di honneur bopp mënu ma ko woon a bañ. Mu ne am na yaakaar ci ne Serigne Bopp dégg na li waa Pire wax, dégg na it bëgg-bëggu Pire, ba tax dina ñëw ànd ak man jàpp ci sama candidature bi. Wax na it ne moom Ndoye Bane, kii di Diop Sy la gën a jege. Gox beneen di commune bu Médina, Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne kii di Bamba Fall moom la waa coalition Yewwi Askan Wi tànn def ko seen point focal, moom la ñu def it seen candidat ca mairie bu Médina. Source A mi ngi ñuy nittali ci xëtamu njëkk mbir mu yéeme mu am ca Touba. Ubbil yéenekaay bi. Benn waay bu màggali woon moo dem ci jaaykatu garab, maanaam ab tradipraticien, jënd fa sirop bu ñu ne ko day dolli ngóora, di produit aphrodisiaque. Ba mu ci jëlee benn kuddu ca la tàmbalee wàccu deret ba jaare ca faatu. Bi waa police demee jàppi ji waa ji ko jaayoon produit bi, la waaje wax waa police moo di man garab gi jaay rekk laa ci am. Li ñu Libération nañu moo am ca Wakaam it dara gënu koo yéeme. Abdoul Wahab Diop benn waay la bu cartouché ca faculté médecine bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, dem ubbi ab clinique am ca Wakaam, tudde boppam docteur Diop, di yokkal xale yu jigéen ñi seen ginnaaw. Libération nañu fa ko Yàlla natoo ba mu weeru moo di dafa am benn femme bu ko fayoon 500 000 ngir mu yokkal ko ginnaawam. Docteur Diop pikiir ko, ndaw sa doxe ca paralysé, dem porté ko plainte, ca lañ ko jàppee. L'Observateur mel ne ku naan ñu kookee gis nañu ku ko gën a dee fopp. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Ca Tambacounda la waa police jàpp benn dealer, mënate ko di ko yóbbu. Waa ji di dealer bi daw tàbbi cib teen bu fa nekkoon ba noppi naan gaay may leen ma cigarette.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Mamadou Mohamed Ndiaye. Beneen Mamadou bi taxaw na ngir jukkil leen li ci biir internet léegi leen léegi léegi lay doon muy xarala yi. Yéen yow ñu farewoon ci machine bi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme yu Télévision Futurs Médias.